Nga Amina Poté ak Malick Naar, ma léeg-léeg damay ñaan pour bu mu tas. Est-ce que xam nga foofu bu tasee dina am benn influence bu fa jógee boo xam ni wallaahi du neex yonent bi.
Ci diggante boobu.
Parce que xam nga lu tax? Ñëpp danoo taxaw si mu tas. Ma ni képp ku bëgg lu baax laa wax de, war ngaa ñaan sëy boobu dëgër. Pourquoi ñëpp taxaw bëgg mu tas? Te ñi bëgg mu tas dëgg, demal nga seet seen live yi. Lu ci ëpp dañ fay invité ay borom ñaari tur. Kii invité borom ñaari tur, est-ce que soxla na sëy di dox?
Déedéet.
Kooku soxlawul sëy di dox.
Ak ñi live borom ñaari tur lañu invité.
Dama ne ñi bëgg sëy bi tas yépp ay borom ñaari tur lañuy jox ñuy wax, te borom ñaari tur bi du wàcc live bi. Képp ku dugg ci live fekk fa borom ñaari tur, wàcculoo, continuer ca live bay déglu. Bu yonent bi doon dund, dama jàpp ne doo ànd ak moom. Pourquoi yow nga invite borom ñaari tur ba mu toog di wax, nga ne dangaa bëgg lu baax, bëgg sëy bi tas? Malick Naar bu ma déggaloon lu ko Amina Poté def na ko muñ. Bu ma Amina déggalee lépp lu ko Malick def na ko muñ. Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Ñi bëgg sëy bi tas moo ma jaaxal, lan moo tax ñu bëgg mu tas? Te yonent nee na fépp fu ñuy tasee sëy nga taxaw yow pour tas sëy, mi ngi mel ni man yonent bi may waaraate nga ne ma waxoo dëgg, te ki weddi yonent safaraay sa kër. Pourquoi Malick Naar ak Amina Poté bañ commencé ba léegi am ñu xar seen tànk tubay pour sëy bi tas? Amina nekk ci, nekk ci ba sëñ Saaliw judd, gaa yi nekkaat ca lañ nekk. Te sëy bu musaana am, bu ca doom musaana judd, dañ naan tas weesu na ci. Te ba tey ñoom ñi ngi ngemm pour def pour def Sëriñ Saaliw yaayam dellu ci taxawaalu, papaam dellu ci taxawaalu.
Sauver seen